Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte.
Émission Askan Bi.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Sëriñ bi Ñas, shukran. Bay xol yi di ñex-ñexee ko fet-feti, yaa sotti sa glace, lépp ngi ne sedd guy, dal na nemm. Ñi ñaan ci sa barke, yal na doon yoon wu ubbeeku ca ndam la ca Qatar ñu yootu ci Coupe du monde bi. Ab champion d'Afrique la Sénégal dal di décoré nekki démb. Laas yi ni kay ne Cheikh Mohamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass ma ñu doon taaxirlu mujj na yegsi nekki démb ci aéroport bu Yoff bi ñu duppee Léopold Sédar Senghor, bàyyi ko cim tukki ca Darfour ak ndam lu yaatu loo xamante ni moom la fa dal di jëlee, sigil umma islamique bi ak bépp der bu ñuul foo man di nekk ci denduk Afrique gi, rawatina Sénégal gile. Laas yéeni kay ne diggante aéroport bu Yoff ba kere nga yegg Saalum ca néegi ndangan, la ko fa dar ci mbooloo ëpp na ba jéggi dayo lool. Journal bi ne ay jërëjëfee bàyyi la ñu ko daree, gunge ko ko ba mu yegg ci dëkkuwaayam. Laas yéeni kay ne taalibe yi yemuñ foofee, dañoo walbatiku dajaloo ca bayal ba tamit ngir mën a yeggali seen pa àll. Xam ne jaloore ji moom taarix da koy takk te kenn mënee su koo fàtte, ndax ñépp sedd nañu ko. Journal bi ne fépp la ndokkeel di bàyyi ko jëm ca Medina Baye ak tànk bi nga xamante ne taxawee na ko guddi ñi toll. Sang bu tedd ba doon doomi Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye, ñi di ko wax Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, intellectuel bu mag bi, doonu ko kilifa diine dégg jamono lool. Medina Baye nag seeni ñaan yëg nañu ko ci àdduna bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni réewum Sénégal tàbbi woon na ci ba noppi jëm ci wàllu ko dund bi, ba ay njaboot yu bari daal di sa ngém lu ne lu ëpp la nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu ko pepp di bàyyi ko ci Ukraine, kenn mënu ci woon a jote ji. L'Observateur ne yemul ca loole rek, ku moytuwulee ko noonu tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo di baykat yi ci réewum Sénégal ak ci dendu ko Afrique gi yëpp, seeni tool dafa nar a goy, gàncax gi lax ngir ñàkkum engrais. Njort rafet ak ngan ga nga xamante ne amal nak fa moom son excellence président de la République Macky Sall, ci ay gët la wax ak Vladimir Poutine, xamal ko ne ko yëgoo li xew nag, waaye guerre bi dox ci seen diggante ak Ukraine tar na ba métti lool, sori na ci suufus dendu ko Afrique gi, waaye ña ngi koy yëg bu baax a baax. Bul umpale mukk ne lu ëpp ci suñu dund fii lañ koy jéggaani, te jamono jile jotut nañ ci lenn. Loole nag nekk na mbir moo xamante ni li mu ñi gën di jëñax ñi tabbi ci ak gut. Jatank bi nag daañ ko tekki, askan wi solo watt seen ko noflaay. Loole la tekki seen loxo ginnaaw ba mu génnee ci ngan gi mu doon amal ak Vladimir Poutine, moom son excellence président de la République Macky Sall, ci turu Union africaine. Bés bi le jour yi ni kay ne kumpa teggeeku na ci wàllu ko liste yi ñeel élection législative yi diggante Benno Bokk Yaakaar ak coalition Yewwi Askan Wi dëkke woon ci pëtee sante. Journalu groupe Media Invest bi ne ba 3 waxtu ci guddi di jot nag la dogal ba daal di jib. Conseil constitutionnel dàq na yooyu le liste ak mboolem bataaxalu dabuwaat doon pa recours boo xamante ni yeggee woon nañu leen ko. Journal bi ne loolee nag day tax ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ak ñooñam dootuñ mën a nekk député, waaye kii di Mimi Touré nag su fekkente ne am na wërsëgu ñu daal di koy fal, beneen ëpp jafe-jafe tamit ma ngi koy galgal. Du lenn nag lu dul ne nguur gi mën naa yànq, ndax nag am na ñoo xam dañoo roñu woon taxaw ci seen wet di yaakaar ak ndombal tànk député, dootuñu ko amati. Léegi ni ñuy def, loole mooy laaj bi. Ngeen topp ma Tiwaawoon lay ak jag la Quotidien yéenekaay. Journal bi ne 11 liir ñoo xamandoo woon ci hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh ginnaaw ba ñu lakkee ci aw safara. Yëf ya nag yoon dal na cay defeenu na leer, du mujj ci waxi kasaw kasaw wala bokk picc yi di ko naawee. Journal bu Avenir Communication bi ne Awa Diop ak Kumba Mbodj ab garde à vue lañ leen dal di teg na ki démb, doon dogalu procureur bi di leen toppee ni ki ñoo xamante ni nile dañoo sàggane dunduk ay doom aadama ba ñu jaaree fa ñibbi barzaq. Naka Yàlla yërëm am sàqam fees ca bàmmeel ba muy dallu ji. Libération yi ni kay ne ab doomu sénégalais la, jàpp leen tur bi Mabouri Diouf, ñàkk na bakkanam ca tollu xare ba ca réew ma Mali, doon taxawoo ko dimbale ak jàppale ñi nga xamante ne dañoo am ay jafe-jafe ci xare ba foofili di dund ca cong yu metti lool. Libération yi ni kay ne am na luy ñuul ci soow mi, ndax ki nga xamante moom moo di Mabouri Diouf jàpp nañu ne ñëkk boom ñoo ko tey. Ba jamono ji ñi toll am na ay kàddu yu sikkaange yu tàmbalee jib jëm ci ne moom Mabouri Diouf la mu doon xeex doon ko jébaane ko ñaawlu, ñàkkul ne mooy la far bakkanam.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.